وأني وأناني وأكرم به ربا. رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم به ربا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الوحدة التي بنعمته تتم الصالحات. نحمد الله تبارك وتعالى على كل شيء، ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا خير خلق الله أجمعين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين، ومن بهديهم اقتفى إلى يوم الدين. وبعد، أيها الحضور، نسلمكم جميعا باسم خليفتنا الشيخ محمد البشير ابن الشيخ الحاج عبد الله، وباسم الشيخ أحمد دام سك، وباسم جميع إخوتهم ذكورا وإناثا، وباسم جميع أسرة عبد الله، وباسم جميع أسرة خلهل بلي، نسلمكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki ñu fekkee déwén, am ñu fekkeewut te defuñ ko lu tax ñu ñàkk a fekkee. Kon ñun ñu ko fekkee te mu ne su ngeen santee ma dolli leen, te ñoo ngi soxla ndollant, ñoo ngi sant Yàlla te di ko ñaan na ko Yàlla nañu dolli, di ko sant ci li feeñ ak ci li nëbbu, di ko sant ci bu neexee ak bu naqaree, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam jaam yi, mu leen di gindi. Di ñaan salaatu ak salaam googu Yàlla na nekk ci ñoñam ak ci sahabaam ak ci mboolem jullit yi ba ila yawmi diin. Di leen nuyu ci sunu turu xalifa Cheikh Mahamadul Basir, ayadahu llahu wa nasara. Yàlla na sama borom dëgëral taxawaayam te dimbale ko te yàggal ko fi te àggal ay mébétam, ñu bokk ko moom ak bokki taalibe yi, ak ci turu mboolem ay rakkam ak i sëtam ak i jarbaatam ak i taalibeem ak i wóllëreem ak i xaritam ak i soppeem, ak ci turu mboolem jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi fi teew ak ñi bëggoon a teew te mënuñuy teew, di leen wax ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen jéggalu bu baax te di leen baalu àq bu baax ci coono yi ngeen jànkuwanteet ak xat-xat yi ngeen jànkuwanteet, bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp ngir teewal ñu ci sunu bis bi di bisu sunu yaakaaru tey ak ëllëg, di Cheikh Alhaji Abdoulaye Seck. Kon ñoo ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm ci jataay bi. Xëy na ku nu tudd rek nga jéggal ñu, xam ne xalangu moo dajut suuf, waaye fàttewuñu kenn. Incha allahu ku nu bàyyi tudduñ la, bu ko sunu borom dogalee ci fajar gi dañ la tudd. Ngir xataayu jataay bi it ak sëriñ bi wax ne dafa bëgg wax yiñ fi wax ño jaarale ko fi balay timis di jot.
Ndax bu timis jotee ñu mën a yëkkati jataay bi, dem teral gan ñi, ba 10 waxtu jot ñu del siwaat ci jataay bi, def fi conférence bi nga xam ne moom lañ fas yéene def, fas yéene koy def ci at-tarbiyatu fi nasril islami, mooy wàllug yar ci gis-gisu lislaam. Am ay kilifa yu teew ci jataay bi, ñu fas yéene tudd ci ni ñu ko waxee ñu ñiñ ci mën a tudd. Sëriñ bi nee na bu ñu paree ci tudd googu, ci kàddu yooyu, danañ jox monsieur le maire mu dalal sous-préfet, tudd délégation bi mu àndat, jox sous-préfet mu jottali ab yóbbanteem ak ay kàddum. Bu ca noppee, ñu wax ay kàddu yu gàtt ci kàddu yu sëriñ bi. La des ca kàddu ga, borom jotaay bee ko moom, di Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Moussa moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Basiru moom Xaadimu Rasul, moom mi nga xam ne moom la ñu fi yebal ci jotaay bi. Kon ci biir jotaay boobu, sëriñ Basiru moomu ñuy tudd, muy sëriñ Basiru Mbàkke moom sëriñ Moussa, mu ngi ci jotaay bi, ànd ak sëriñ Xaadim Gajaga ak ñu ñu àndal. Way juróom it ñëwoon na fi, muy sëriñ Lamp moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Waaye bi mu ñëwee mu ne comme sëriñ Moussa moom jataay bi te yebal na fi ndaw, moom du ñemee toog ak moom ci jataay bi ndax ndaw rekk la. Moo tax bi mu siyaaree sëriñ bi, mu wëlbatiku delluwaat. Sëriñ Abdou Salaam moom Cheikh Seydina Aliou, di xalifab Cheikh Seydina Aliou, di moom sëriñ Abdou Jama, ñëwal na fi boppam ci suba, waaye ay xat-xatam ak dëj yu mu am moo tax yendu wut, mu wëlbati ko dem ca loola. Waaye ñëw na fi ba siyaare, bàyyi fi njabootuk Cheikh Seydina Aliou gi yépp, ñéppam fi. Sëriñ Moustapha moom sëriñ Yunus mu ngi fi, ànd ak rakkam sëriñ Abdou Khadir ak seeni doom, ñëpp ñu ngi fi. Sëriñ Cheikh Aliou it yebal na doomam sëriñ Massamba ak ña nga xamante ni ñoom la àndat. Sëriñ Cheikh Daaru moom sëriñ Xawsu moom itam ñëwal na boppam. Sëriñ Ahmadul Basiru Mbakke moom sëriñ Ahmadu Mbakke moom sëriñ Basiru moom sëriñ Murtada moom itam ñëw na fi. Njabootu Bamba Mamadou gi ñëw nañ fi ci njiital sëriñ Mot Sall ak ñi nga xamante ni ñoom la àndat. Njabootuk Baye Alaaji Habibu Sall gi ñëpp ñëw nañ fi. Sëriñ Moustapha Ibnu Alaaji Ibu Sall mu ngi fi. Sëriñ Mokhtar Seck mu ngi fi ak sëriñ Ibu Mbay ak ñañu àndat ñépp, bàyyiwuñ kenn waaye ngir jataay bi. Naka noonu itam mbooleem ñi nga xam ne ay mag lañ woon yoo xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Alhaji Abdoulahi Seck, ñëpp ñu ngi fi. Mel ni ki njabootug bay Alaaji Gumbaloo, njabootug bay Alaaji Malick Ndiémé, njabootug bay Alaaji Malick Seck, njabootug bay Alaaji Babu Jee ak njabootug ñi nga xam ne ñoom la àndatoon sanc Madinatu Salaam, njabootug Alaaji Ibu Kumba, njabootug Alaaji Asan Batour ak rakki boppam yi, mooy njabootug bay Alaaji Suley gi, njabootug bay Alaaji Abi Aliw, njabootug Jibel Maram, njabootug Baara Maram ak mbooleem rek ñi mu àndatoon ñëpp ñu ngi fi. Su ko defee ñëpp ñi ngi teew ci jataay bi, sunuy bokki bopp waa Laamaram yëpp ak tund wa ñëpp ñu ngi ci jataay bi. Sëriñ Seex Bamba Jaal yebal na fi Alxaaji Mot Sekk Kumpal, moom itam mu ngi ci jataay bi. Sëriñ Cheikh Seck sanc Saaroqi Moom itam ñëw na fi. Yaakaar naa dafa am ngant mu dellu, waaye ñëpp ñu ngi fi. Gannaaw loolu it, ni ñu ko waxee, monsieur le maire mu ngi fi teew, docteur bi mu ngi fi teew, sous-préfet mu ngi fi teew, waaye ñoom seen délégation bi dama leen koy jox ñi présenteel ko seen bopp ñi ñu àndat, incha Allahu. Sunu jarbaat di monsieur le maire Alhaji Madiama Seck moo ngi ci jataay bi, ànd ak waa Taïf yëpp, ànd ak njabootu Baye Alaaji Malick Xadi gi yëpp, mooy Taïf Cekkeen ak Touba Cekkeen ak Koungheul ak la ko wër yëpp. Njabootuk Sëriñ Abdourahman Seck bu Yeda Murit, ñoom itam ñu ngi fi. Njabootuk Sëriñ Moussa Jama gi ñu ngi fi. Njabootuk Sëriñ Mohamad Lamine di taawu Seydina Ali Seck mu ngi fi, ndax gis naa fi Alhaaji Satu ci suba gi, gis naa ko kër Sëriñ Modou Bassirou. Kon daanaka liñ leen mën a wax ci gàttal, njabootu Baay Alaaji Njaga gi it, Sëriñ Basiiru mu ngi fi, nee na moom teewut. Toujours mu wax ma ko, ma ne ko teew nga, mu ne ma déedéet, Alaaji Abdou Khadi moo war a teewal njaboot gi, man te ñëw yónni ma. Kon man Basiiru dama fee nekk, waaye neexuma fi, Alaaji Abdou Khadi fi nekk. Ma ne ko yéen ñaar ñëpp fi nekk. Mu ngi fi. Njabootu Baay Alaaji Ousmane Cissé siin ma dammel, ñoom itam ñoom ñëpp gis naa leen fi ñu teew fi. Xam naa xëy na li nekk ci sama bët ak li nekk ci xel mi yëpp dee su ko mën a tudd ci ngoon gi, waaye ni ma leen ko waxee, incha Allahu bu fajareek jàmm, kilifa yooyu yëpp teew fi, fas nañ yéene tudd leen, incha Allahu. Su ko defee kon, li ñuy njëkkee balaa ñuy continuer, dañuy jox maire mu présenté, dalal ay ganam, muy sous-préfet ak ñi mu àndat. Bu ko defee, bu sous-préfet jëlee kàddu yi wax seeni yóbbante ba pare, du ñu ñeme Sëriñ Basiru wax ñu ci tegaat. Su ko defee suñu kàddu foofa lay door a duggee. Bu paree ñu door a jox Sëriñ Basiru, bu waxee rek ñaan yëkkati jataay bi moo ciy teg, incha Allahu. Kon Sëriñ Modou, monsieur le maire, kàddu gaa ngi nii, nga dalal say gan.
Taala wa barkatu. Maa ngi nuyu mboolo mi. Balaa ma wéy ci nuyu bi, ma bamtuwaat aussi ci délégation bi fi ñëw tey. Dama ñëw ànd ak Oumar Diémé, mooy adjoint wu sous-préfet, ànd ak monsieur le maire de la commune de Médina Salam 2, Alhaji Modou Seck, di ànd ak tamit monsieur l'agent de police Diémé, di ànd ak la troisième adjointe au maire, di ànd ak le secrétaire municipal de Médina Salam 2. Ci wàllu santé, li ICP Médina Salam mu ngi fi, ICP Dimiska mu ngi fi. Ci wàllu éducation tamit, di nuyu enseignant ñu fi nekk. Gis naa fi sànq seen ancien directeur Niansou Camara, maa ngi koy nuyu. Di nuyu conseil municipaux yu fa ñëw, bari nañu. Di nuyu madame le maire, di nuyu sama chauffeur bu ànd ak man, Talla Kanouté. Di nuyu tamit les éléments de la gendarmerie, ñu ngi fi. Donc di nuyu ñëpp. Donc di nuyu ñëpp, jiital nuyu bi le xalif général des Mourides, Serigne Mountaga Bassirou Mbacké. Di nuyu famille El Hadj Abdoulaye Seck. Di nuyu Serigne l'actuel xalif Serigne Mouhamadou Bassirou Seck, maa ngi koy nuyu di jox wàccuwaayam bu baax. Di nuyu mbooloom jullit ñu fa ñëw, ñu fa dëgg jógee Touba, ñu fa jógee Gambie ak feneen. Donc bis bi dafa rëy ci man, bis bu am importance la. Mun naa ko wax, bis bi nga xam ne bis bu nga xam ne ci événement religieux bu arrondissement Katakel mooy bis tamit bu mag la. Donc loolu moo tax Sëriñ bi bu xewale, man damay def sama teewaay kattan yëpp, ma ñëw teew ak sama délégation ak administration bi yëpp, parce que dañu may bis bi gëdd. Bis bi du doon waaja, sëriñ bi délégation bu takku la yónni arrondissement. Bu ñu ñëwee, ñu gisante ak ñun. Bu ñu paree, ñun tamit def nañu sunu directive service yi, ku nekk suuba loo xam pour liggéey bi jaar ci kanam. Donc loolu vraiment defoon nañu ay waxtaan ci wàllu gendarmerie, wàllu ñuy doon gérer tali bi, la santé, sécurité, ku nekk na def ci loxam pour bis bi. Donc bis bi moo toll noonu. Sëriñ bi tamit sunu wóllëree la, sunu xalifa la, sunu waajur la. Donc loolu ba fekkul woon tur sous-préfet sax, mënoon naa fa ñëw en tant que doom, en tant que xarit tamit, en tant que nekk ci kër gi. Donc di nga koy maa ngi koy nuyu bu baax. Kontaan nañ trop ci ñëw bi. Gis nañ tamit te ñu teerale moom tamit. Sëriñ bi nit ku baax la, nit ku borom xam-xam la, nit ku oyof la, sonalul administration. Donc loolu la ñu ñaan ci mbir ci nit ku diine. Donc Yàlla la ñu wax nañu jàng ikra. Boo jàngee nga da nga wuti xam-xam, wuti xam-xam ba Chine. Sunu yonent loolu lañ doon santaane. Booba Chine kenn xamul woon Chine, mais léegi gis ngeen Chine presque moom ak États-Unis ñooy defante mbagg ci wàllu développement. Ku soxla machine, ku soxla xam-xam, parce que boo gisee lu nekk ci àdduna bi, lu les deux tiers ñu ngi koy fabriquer en Chine. Donc xam-xam dafa baax, mais xam-xam tamit dafa ànd ak yar. Nit dañ koy war a yar, citoyen dañ koy yar. Yar bi nag dafa commencer ci kër gi, ñu yar njaboot yi. Bu ñëwee tamit ci daara yi, ñu yar leen. Boobaa ñu am un citoyen modèle. Boo demee ci administration bi, nga xam ni ngay liggéeyee. Boo demee feneen tamit, nga xam ni ngay liggéeyee. Donc loolu moo xaw a tumaranke. Donc nit dafa war a am diine. Ñu sant Yàlla nag, Sénégal dëkk diine la, te yàgg nañu ànd ak kilifa diine. Du léegi rek, depuis président Senghor ba président Abdou Diouf, président Abdoulaye Wade ba président Macky Sall. Gis ngeen administration bi, gis ngeen état bi ak diine bi nu ñu mel. Donc loolu mooy ngëneel Sénégal. Loolu mooy yeneen dëkk yëpp di ñu koy xoolee bët boobu, parce que amul feneen lu fi nekk ci wàllu tariixa lu ci nekk yëpp. Gis ngeen état bi ak tariixa yi ñu ay benn lañu. Ku xewlee ñu ñëw. En tant que ministère de l'Intérieur, dañu war a ñëw teew fekk leen ci. Donc loolu tamit ñu ngi koy def, te Sénégal Yàlla mu dem ci kanam. Di rafetlu, comme lu ma waxoon, enseignement religieux, parce que ñun suñu islam dafa dëgër. Am nañu mag ñu baax ñu fa jaar, tabax nañ ko ba mu dëgër, ku mel na maam Ahmadou Bamba ak ñeneen, Ahmadou Sy, Serigne Malick Sy ak ñeneen ak ñeneen nit yu baax ñu fa jaar. Donc tabax nañu fi benn islam nga xam ne islam de développement. Munoo dem feneen nga wut yeneen courant nga koy indi fii Sénégal. Déedéet, ñun lu ñu am ci mag yu baax yooyu doy nañu ci islam. Donc ku ci jëm ci loolu, soxlawul nga jéggi feneen di it yeneen xam-xam. Donc ñu ngi sant. Du ma jeexal kàddu gi nag tant que ñaanum sëriñ bi, ñu ñaanal Sénégal, ñu ñaanal Sénégal, réew bi mu nekk réewu jàmm, parce que jàmm ci jàmm la, ci yëpp la xeej. Buñ gisee ñu toog fii, ñu def suñu ziyaara, di julli suñu aljuma, di dem suñu soxla, jàmm dafa law. Jàmm ba amul woon, loolu yëpp duñ ko mën a def. Donc ñu ñaan Yàlla loolu nag continuer. Ñu ngi dem ci élection presque le 25 février 2024 dina amaat yeneen sumb. Xam ngeen bu ngeen waxee élection yi, tension yi day jóge. Donc loolu ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu defal jàmm, defal jàmm, jàppale ñu, ñu nekk suñu Sénégal, liggéey ba ñu tedd ci. Donc loolu la ñu ñaan. Di ñaanal, wax sëñ bi ni ñaanal président de la République, message yi, projet yi mu soobu ci Sénégal, Yàlla ko jëmale kanam ba Sénégal mucc. Projet yi mu soobu tamit au niveau de la région de Kaffrine, ba wàcc ci arrondissement de Katakel, ba commune Médina Salam 2, Yàlla ko Yàlla ñu defal. Bu ñu defalee tamit ñu teew. Donc loolu laa amoon kàddu di rafetlu ñëpp. Jërë ngeen jëf, merci.
Sunu mag, sunu kilifa, Cheikh Mouhamad Lamine Seck moo bay daam Thiès, mu ngi fi di wax ne mu ngi yëgle siyaar bi nga xam ne di màggal gi ñu defal bay daam Thiès. Ñoo ngi ko fas yéene def 11 fan ci weeru mars wi di ñëw, incha Allah. Nee na mu ngi koy yëgal ay bokkam yépp, bàyyiwut kenn, góor, jigéen, mag, ndaw, du tudd kenn, waaye képp ku bokk ak moom rek, mbaa ngay soppeem wala ngay xaritam, mu ngi la ko yëgal. Wax nañ ma ci biir wax ji, Sëriñ Cheikh Bamba Mbayeen ñëw na fi. Kon maire, yow ak sous-préfet, ñoo ngi leen di it manqué wut ci yow, ndax ñoom yow na nga war a waxat, ña nga war a jokkoot ñëpp jokkoo nga ak ñoom, ndax ñëpp jokkoo nañ ak man. Gis nga ko, gendarmerie ñëw na fi, yaa jokkoo ak ñoom, ñun demuñ fa, ndax dama la ko wax, ba ma la ko waxee, ma ne la nag ñi ñu war a jokkoot, yaa war a jokkoo ak ñoom. Maa ngi lay ñaan ñëpp nga dimbale ma jokkoo ak ñoom, ndax sa jokkoo ak ñoom moo gën a dëgër man sama dem fa. Xëy na dem fa dana am jëmm rek, waaye sa gos mooy gën a dëgër. Kon ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Waa service d'hygiène woowoon nañ ma ne danañ fi ñëw, waaye ba tey mu woowaat ma, mu ne dañoo am ngant, am empêchement boo xam ne moo leen téye, muy waa service d'hygiène. Kon loolu it danaa la ko seedeel, nga xam ne kon waxoon nga leen ko, ñoom itam amoon nañ yéene ñëw fi, waaye Yàlla dogal ñu am tardement, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Kon ñu ngi ci sant. Wàllu ndox mi it jàmbataloon naa la ko ca leetar ba. Wax dëgg Yàlla, sant nañ ci Yàlla, ndax fan yooyu ñu la koy wax bi màggal gee jublu seet, li ma jot ku téléphone ci waa dëkk bi, ñu ne ma sa màggal ak baay gi kat du dox, ndax ndox du am, ndax ndox mënta am bëccëg, mënta am guddi. Te am naa ci firnde, altine bi passé moo del si démb, ci dëkk bi laa yendu, am lu ma fi doon liggéey. Amul benn pepp ndox boo xam ne ci dëkk bi laa ko rootee, ca la ma doon liggéey lépp maa ngi ko rootee ci kër Saafadi. Kon ñu xam ne kon forage bi amoon na problème, waaye nag alhamdulilah, ci démb ak tey moom gisaguñ ci benn problème. Kon loola it mel na ni wax jang ca waxoon ak la nga ca doon dox, wax dëgg Yàlla dox na. Ndax nit ki soo ko jàmbatalee te amoon rëq-rëq, bu ñëwee am ci lu baax, da nga ko koy wax, seedeel ko ko, ndax bu ëllëgee boo ko waxee mu mën cay góorgóorlu. Kon sous-préfet, loolu ñu ngi la koy seedeel. Wax dëgg Yàlla, bi màggal gi desee une semaine, ñëpp yaakaaroon nañ ne bu màggal gi jotee te citerne ñëwut fi, ndox du am. Loola moom ñëpp waxoon nañ ko. Xam naa nag ci loolu it ñu ngi ciy ñaan ndimbal yow ak maire, ñu ngi ciy ñaan ndimbal yow ak maire ci forage bi, ñu gën ciy jàpp. Wax dëgg Yàlla, forage boo xam ne daanaka ñaari dëkk la gàddu, muy Madinatu Salaam, Daaru Rahman, forage bi di ñàkk ndox toujours. Wax dëgg Yàlla, buñ ko xoolee jaaduwut. Te it nag am na ci rëq-rëq yu jaam yoo xam ne nit ñu bëri xam nañ ko, mooy boo doxee ci biir àll bi, dox ci biir dëkk bi, tiwo yi toj di senn bëri na. Kon forage bi day root di roose àll bi, jur gi di naan ci àll bi te nit ñi duñ ci naan. Te bu facture yi ñëwee du tax mu wàññeeku, dafay gën a yokk. Loolu moom ñu ngi la koy seedeer, te boo laajee waa dëkk bi loolu moo fi am. Loolu kon ndox mi réglé waale na ci am gi, waaye nag am na rëq-rëq. Ñu ngi la koy ñaan yow maire, jaar ci sous-préfet, ngeen ñaanal ñi ci intervention, ñu dimbale ñi ci. Wax dëgg Yàlla nag, di root ndox mi di roose àll bi, jur gi am ci yuy naan ci bën bëni tiwo yi nekk ci àll bi, nit ñi duñ naan, te bu facture bi ñëwee du tax mu wàññeeku. Bu fekkoon sax da ngaa rootu ci weer wi lu bëri, te bu facture bi ñëwee woyof, nga man koy muñee loola. Waaye facture bi day ñëw yokk ba noppi, te doo naan ndox mi nga waroon a naan. Kon waaye nag danaa la seedeel ne kon fan yii moom ndox mi dox na, ca nañ amee woon problème ci yàppoon ne ndox mi du dox. Kon loolu it ñu ngi la koy seedeel bu baax a baax.
Ca biir leetar ba ak ca lañ la waxoon, ñaanoon nañ la ne biir Madinatu Salaam li fi welo yi di jaaree ak oto yi jaaduwut ci raara bi, bëgg nañ ci ay duudaan. Loolu ñu ngi ci sant Yàlla, bu matut it duudaan yi am na. Kon loolu it ñu ngi la koy seedeel, yow ak maire yëpp. Ñu ngi ñaan it, ñaankat di jaar fi ngay jaar, nañ doon ñaanee ba fi raara nekkagut, ñu doon ñaan raara ba léegi it ñu ngi ñaan ngeen doxal ñi, yow ak maire, ngeen jéemal ñi ñu mën a am tëli. Bu ñu amul tëli it bu baax, ñu defaralaat ñu raara bi, ndax yëg ngeen ci nawet bi camion yu daan indi bagage ci dëkk bi daan ngiro diggante Danku ak Ngand wala diggante Danku ak Mbayeen ba am fa ay fan. Yooye place yooyu yëpp yi ngeen fay jaar gis ngeen ko. Kon ñu ngi ñaan ñu dimbale ñu defaralaat ñu ko, bu mën a gudd a nekk tëli it ñu defaralaat ñu ko ba mu gën a baax, ba nga xam ne lum nawete nawete nit dana ca mën a jaar te du am benn jafe-jafe. Buñ ngeen ñi ko mën a doxal nag ñu ñuulal ko, xam naa ne moom daañ ko ñuulal, xaw ma kañ la, waaye ku ca jàpp ba mu am ndam la feeñee ci yow, nga am ca ndam lu rëy rëy, ndax borom ñaan na ko te dana am incha Allah. Ndax ku waxoon ne Bamba dana mos a am raara, yaakaar naa duñ ko gëm. Kon ñu ngi leen koy ñaan ngeen dimbale ñu ci, ñu dox ci. Wàllu courant bi itam, yow maire, xam naa li ci ëpp ci sa loxo la nekk, ngay def pexe, waaye itam jaar ci sous-préfet, ñu ngi leen di ñaan ngeen gën ñu ciy dimbale. Am na koñ yoo xam ne courant ba dafa sori lool, buñ bëggoon a ñoddi courant duñ ko mën a ñoddi, ndax poto ba daf leen di sori, te dëkk bi yokku na, bëgg nañu yokkal ñu ko. Rawatina am na ay poto yu dëkk tëdd fii ci dëkk bi lu ëpp 3 at. Ñu ngi ñaan ngeen dimbale ñi ci pexe yu ngeen cee mën a def ba poto yooyu ñu jël ko samp ko ci barab yi nga xamante ni ci lañ ko war a samp, ndax tëdd fi rek amut benn njëriñ, te jamono mën naa soppeeku sax ñu ñëw yebaat ko ci oto yóbbu ko. Sëriñ bi dégg nga ko, mu ne am na luñ fi jëlaale sax mu dem, kon manqué na. Nee na am na poto yuñ fi jëlaale mu dem, kon kat buñ samput yi fi des it boo tuut ci loolu lay mujj. Kon ñu ngi ciy ñaan bu baax a baax. Sëriñ Abdou Lahad nag waxoon na ne ku ko defal dana la gërëm, ku ko defalu dara du la xalab, waaye dana màndu ci yow. Sëriñ bi de wax na ma tey kàddu goo xam ne ne naa ko ko jottalil, ndax li tax ma ko koy jottalil mooy ñi fi jaaragum ñépp kenn defut ko ca. Kon nag ki ko def dana ko jottalil ay boppam, ñu dégg ko, mu ñaanal ko Yàlla. Mooy monsieur maire Modou Seck. Mboolem maire yi fi mos a jaar, xëy na danañ jéem, waaye lañ leen daan tawat ak yëpp dañ defuñ ko. Waaye sëriñ bi nee na Moodu daf koo jëndal nagu màggal, te du nag wu ndaw, nag wu mag la. Kon sëriñ bi nee na dana ko wax ci kanam mbokkam yëpp, ñëpp dégg ko, mu sant ko ci, gërëm ko ci, ndax ñi fi jaar defaluñ ko ko woon. Kon lu mu mën a doon, bu doon benn saakoob ceeb sax, mu santee ko ko, gërëm ko, ndax ñi ko fi jiitu woon defuñ ko woon. Kon Moodu, sa baay sëriñ Moodu nee na mu ngi lay sant ci loolu, mu ngi lay gërëm, mu ngi lay ñaanal Yàlla, te di lay wax ne nga gën a góorgóorlu. Mu ngi la ko ci sant, di la ci ñaanal Yàlla. Li sëriñ Abdoulaye waxoon rek, lu ko waay def dana ko sant, seede ko ci ay bokkam, lu ko waay defalut nag mu téye ca boppam. Waaye daal loolu moom mu ngi koy seede bu baax a baax. Wax na ma ko, ma demaat fa ci bëccëg bi, mu dellu ma ko waxaat. Kon sous-préfet, loolu mboolem ñi nga jokkotoon daal ñëpp góorgóorlu nañ 100 %. Nag xëy na Yàlla rek moo ko man, waaye yii moo fa wax yëpp, wax dëgg Yàlla, seeni borom góorgóorlu nañ ci seen kem kattan. Waaye nag ñu ngi ñaan it ndollat, ñu ngi ñaan ndollat. Xalabuñ, defuñ dara, waaye nag nit ki li nga bëgg ak li nga gis, sañ nga caay wax, ñaan ca, jaaree ko ci ki nga xamante ni moom nga ko war a jaaree. Kon jaar ci maire, dem ci sous-préfet, ngeen yégalal ñi ci kaw yooyu ma wax la. Yoon wi daal bëgg nañ ci ngeen ñaanalaat ñi ci, dimbaleel ñi ci. Ndox mi bëgg nañ ñu taxawalaat ñi ci, ñi seet nu mu gën a doxee. Waaye courant bi it bëgg nañ ñi jéem ñi ci dimbale, gën ci góorgóorlu. Docteur bi fi nekk it jàmbaar la, waaye nag bëgg nañ ñu dimbale ñi ci poste santé bi, ci lu gën a yokk taxawaayam, lu gën a yokk muy mën a am garab gu doy, muy mën a am personnel bu doy, boo xam ne kenn nit dafa mënta yore personnel bu bëri ak Madinatu Salaam lim boot. Kon su ko defee loolu yëpp ñu ngi koy ñaan ngeen dimbale ñu ci, comme yéen la fi nguur gi teg, ngeen war a yéegal ca kaw. Su ko defee kon loolu yëpp ñu ngi koy wax. Kon xëy na liñ ci bëgg a wax yëpp bëri na, waaye deesu ko ci mën a wax. Waaye daal ngeen xam ne sant nañ leen, gërëm nañ leen ci yiñ jaarale woon ci yéen, ci ñiñ ko jaarale woon ci ñoom, ngeen góorgóorlu ci seen kem kattan.
Suñ leen santut gërëmuñ leen, te comme ci ñun la sëriñ bi tegoon loxo si suñ loxo ci liggéey bi, ne nañ ci wax ak yéen, ñu wax ci ak yéen, yónni ci yéen ay ndaw bañ manta ñëw. Baara mi moo jiite woon délégation ba, mook Modou Dieng. Kon su boobaa loola suñ taxawee ci mbooloo mi, taxaw ci këram sëriñ bi, te ma am ci yu ma jànkuwanteet, gis ne avancé na, gis ci ne am na ci rëq-rëq yu amoon dëñ na, su ma ko waxut ci kanam mbooloo bi, wax ko ci kanam sëriñ bi, wax ko ci sa kanam, bàyyi ba nga dem, kon bu boobaa du ngor, du tiraanga. Kon loola tax ñu wax ko ci sa kanam, ñu seedeel leen daal ñoo ñëpp nga jokkootoon, ku ci nekk góorgóorlu na ci kem kattanam la man. Li ci manqué nag xëy na mbiram Yàlla la ak waaye du ci mbiram doomu aadama, ndax nit dana bëgg waaye la nga bëgg du mën a sottee comme na nga ko bëggee. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax ci li ngeen di liggéey, Yàlla na leen ci Yàlla defal ndam te Yàlla bu leen ci am benn gàllankoor. Kon maire, yow itam sa baay Cheikh Mahamadul Bachir nee na mu ngi la ci sant, mu ngi waaye nee na nga gën a góorgóorlu taxaw ci dëkk bi, xam ne loo fi def defaluloo ko kenn, sa bopp nga ko defal. Loo fi def rek da nga ko gis. Lu fi waay def ci lu baax da nga ko gis, waaye lu fi waay def ci safaan it da nga ko gis. Lu borom ñaanaloon boppam la, garanti lool ko boppam. Sa moom daa waxoon ne balaa mooy jaar lenn ci administration di ko ñaan, daa fekk mu ñaan ko Yàlla ba Yàlla wan ko ne danoo am, mu door koy ñaan. Loola histoire bu yaatu yaatu xew na ci seko Bamba Moussa. Bamba Moussa ñu sanc ko, mu am ay at yu tuuti, borom bëgg seko, dem ci commandant Jaw di ca wax. Commandant Jaw am ci lum ca bëggoon, am ñum gënoon a yéene seko ba. Sëriñ bi ne ko soo yeboo rafet ci yow commandant Jaw, waaye li ma bëgg dana am, ndax ñaan naa ko Yàlla ba pare te Yàlla defal na ma ko, dama koy jaaree ci yow rek, kon rafet ci. Te commandant Jaw ak ñeneen ñëw nañ fii, yendu fi ba bëgg a tardeel sëriñ bi julli jumaa, ba heure ba mu daan julli jumaa julli wut ci jumaa ngir seko bi ñu bëggoon koy toxal yóbbu ko feneen te toxaluñ ko. Kon lim ñaan xas na am, xëy na nag heure ba mu ko ñaan moo amagut. Moo tax kon lu fi waay bëgg rek ci lu baax, soo ci góorgóorloo da nga ko am, waaye lu fi waay bëgg ci safaan it sa bopp lay dellu. Kon nag ñu ngi leen di ñaan daal ngeen góorgóorlu ci, xam ne lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Su ko defee kon daanaka dañuy tënk rek, ndax bañ timis gi fekk ñu fi comme ni ko sëriñ bi sàkkoo ci ñun. Xëy na liñ ci bëgg wax yëpp ñun ci fajar gi incha allahu lañ koy wax, ci diggante kaamel yiñ fi jàng ak istixfaar yeeg yeneen kilifaay diine yi fi ñëw ak ñiñ ciy jox kàddu. Bu fajaree danañ ci jox ay kilifa ñu wax ci. Bu boobaa ñu jéggal ñu rek jotaay bi mu luñ ca toog rek ñu xam ne xir la ak woo ay nit, force nga am loo leen wax ñu yóbbaloo ko. Beneen tomb bi mooy sëriñ bi bari wutoon lu muy woy, bari wutoon lu muy bind, waaye am na yenn ci ay mbindam yoo xam ne moom mu ngi fi des. Ay sëtam nag góor-góorlu nañ ci, am ci luñ ci móol bëgg koy wecceeku. Ku ko soxla boo demee ci ñoom da nga ko am. 200 lañ wax ne moom lañ koy wecceekoo. Xasida bi nag am na solo, ndax fi ko borom tàmbalee ak lam ca tàmbalee rek am ko rek am na njëriñ, muy góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñi, ku xam la ca dëxëñu. Boo ko mënta jàng sax da nga ko jënd teg sa néeg, bët bu set nga liir ko, xool ko say bët rek ci li ci borom ñaan. Mu ñu def ci xasida bi nga xam ne yorewuma téere yi, moot Lamin moom Seynabu mu Xadi Absatu moo yore téere yi. Su ko defee xasida bi nga xam ne moom la defoon bi muy sanc Madinatul Salaam 2 gi, nga xam ne mu ngi ko def ci tënku ko ci ay turu Yàlla, muy Madinatu Bamba. Araf yooyu boo ko xoolee juróom-ñetti araf la, araf bu ci nekk nekk turu Yàlla, turu Yàlla wu ci nekk araf yam composé, araf bu ci nekk mu def ci benn wëy ngir ñaan ci dëkk bi. Ak xasida ba nga xam ne moom la defoon ba muy sanc Njaween, doon ñaan Yàlla pour Yàlla defal ko fa Njaween barke ak ndox mu bëri. Ak xasida bi nga xam ne moom la taggee Seydina Aliou, muy lawla Aliou. Ñetti xasida yooyu lañ ci boolante. Waaye lañ la ciy junj mooy liñ la wax ci xasida bi ca commencement ba, ca tarjumaan ja, lam ca ñaan rek doy na sëkk. Ca ba muy wax ne gannaaw bu mu defee xasida bi tënk ko ci Madinatu Bamba, miim nga di maliku, turu Yàlla wi ñuy wax malik, nga xam ne kon Yàlla moom moom lépp, soo ko ca ñaanee ci moomeelam googa dana la ca may. Deel ga mu defee ko dayyaan, Yàlla mi notaakoon ba loo ca ñaan Yàlla pour Yàlla notal la ca dana la ko defal.
Yaaga mu def ca turu Yàlla wi ñuy wax waliyu, Yàlla mi méngoo lépp. Kon lépp loo bëgg a méngoot, soo ko ñaanee ca téere bu Yàlla defal la ko. Nuun nga mu def ci nuuru gi, Yàlla mi nga xam ne mooy borom leer gi. Kon loo ca ñaan ci wàllug leer ci say mbir, Yàlla defal la ko ci. Wa tasaxeer ga mu jël taaga muy tawwaabu. Kon bu boobaa lépp loo bëgg a tuub, soo ko ñaanee ci téere bi, boo ñaanee Yàlla, Yàlla jéggal say bàkkaar. Baaga ca Bamba muy badiyo, mu Yàlla mi fent lépp. Kon lépp loo bëgg di ko ñaan Yàlla jox la ko, soo ko ca ñaanee Yàlla defal la ko. Bamba ga daf koo def nuun la ko mag ñi di bindee, suñ koy maas maasee ko mimmara, moo tax mu def Bamba nun, nuun la ko def. Nuun googu mu defee ko tur Yàlla wi ñuy wax naafeo, Yàlla mi borom njëriñ. Baaga ko jeexal muy baaqi, Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji, nga xam ne dara du ko wuutee. Soo ko ñaanee say mbir bu saxee, soo fi jógee it say mbir day des di continuer. Loolu la tàmbalee téere ba. Nga gis ko kon boo demee ca maliku ba, miim nga woyu boppam la, laam nga woyu boppam la, kaaf nga woyu boppam la, dayaanu daal ga woyu boppam la, yaa ga woyu boppam la, alif ga woyu boppam la, nuun ga woyu boppam la. Noonu la dem ba ca naafio ga, nuun ga woyu boppam la, alif ga woyu boppam la, faa ga woyu boppam la, ayin ga di woyu boppam, baaqi ga it mu def ko noona. Waaye lam ñaan ca tarjumaan ja jar na am téere bi, ndax dafa ñaan Yàlla na ko dama bëgg an tu'tiyani wa ahlaha jamia ma natlubuhu minka fiha wa fi xayriha. Maa ngi lay ñaan yow Yàlla nga jox ma man Seex Alaaji Abdullahi ak waa dëkk bi ak ñu dëkkeewut ci dëkk bi, lépp luñ la ñaan ci téere bi rek Yàlla nañ ko am. Waaye dëkk bii di Madinatu Salaam, wa an tajalaha daara islaamin wa imaanin wa ihsaanin, Yàlla na nga def Bamba Musa na doon kërug lislaam. Kon yéeféer du fi dund, ku fi bëgg a dund ak caay-caay da nga fi génn. Na nga ko def daaru imaan, na nekk kërug gëm Yàlla. Kon ku gëmut Yàlla, soo nar a dugg ci dëkk bi da nga yàqule, wala ña lay gemb ñoom danañ yàqu. Waaye na nga ko def daaru ihsaan. Kon boolante ne ñetti tànki lislaam, muy lislaam, liimaan, lihsaan. Nee na Yàlla na dund ci dëkk bi, mooy na nga dund nekk ab jullit, na nga dund nekk mu'min, waaye na nga nekk mutasawif bu wér. Wa daara ilmin, Yàlla na nga ko def kërug xam-xam. Wa tuqan, Yàlla na nga ko def daa kërug ragal Yàlla. Wa iqaanin, ak daaru kërug sécurité goo xam ne ku fi nekk sa xel dal. Wa an tuksira risqa ala ahliha, Yàlla na waa dëkk bi bëri warsak. Loolu nag sët yi toujours ñu ne ma sa baay defalu ñu dara, ma ne leen yéen lu ngeen ko defal. Ñaareel ba tegu ca, nañu xool goney Bamba Musa yi xëy naan ataaya la ñuy def, te ñu ngi lekk, ñu ngi naan. Kon warsak wi borom ñaan mu ngi fi, suñ tuñ tuñee yëngatu rek warsak wi day bëri ba des, waaye yëngatu gi moo des. Buñ la ñaanalee bam nangu ñaan, dañ koy dimbale, dimbale ga mooy nga def. Kon ñaan na ne dëkk bi Yàlla na am warsak wu bëri, loolu mu ngi ci téere bi. Waaye nag wa an tutayyiba ukulaha, Yàlla na nga def ñamam bi mu nekk ñam wu neex. Kon ku fi nekk da nga lekk lu neex. Wa shurbaha, ak naanu kaayam, ndoxam Bamba Musa, forage su Bamba Musa, mboolem forage yu fi wër, wu fi neexee ndox ni wu Bamba Musa amut. Teeni Bamba Musa wu fi neexee ni moom ci tund wi amut. Loola borom ñaanoon na ko. Mu wax ne wa an tasrifa anha jamia al balaaya wal fitani, mboolem fitna ak balaa, yow Yàlla, Yàlla bu mu dugg ci sama dëkk bi. Moo tax ku ko fi bëgg a indi rek, yow yaay mujjee am gàllankoor. Wa tajliba ilayha al xayraati min jihaati sitta, mbooleem juróom-benn wàll yi wër Madinatu Salaam, nee na yiw wi na fi ñëwee penkoo xarfu ba jéereek ba jax, ci kaw ak ci suuf. Ci gàttal nga indi fi bil man ni wa an taxfira li wa kulla man qara'aha. Loolu nag moom lañ soxla woon ci téere bi. Nee na téere bi, man Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar. Ñu ne ko yow rek, su fekkee ci yow la kon da ngaa añaan. Mu ne déedéet, wa kulla man qara'aha, képp ko jënd téere bi di ko jàng rek, Yàlla nañ la jéggal say bàkkaar. Kon yéen jàngkat yi, dem leen jàng jënd téere bi. Nee na ku ko jënd rek di ko jàng, Yàlla na la Yàlla jéggal say bàkkaar. Nga ne ko ah, man manumaay jàng de. Mu ne aw katabaha, wala nga man koy bind, soo ko bindee rek Yàlla na la Yàlla jéggal say bàkkaar. Nga ne ko manumaay jàng, manumaay bind. Mu ne aw nasara ilayha, wala nga xool ko. Kon yéen ñi mënta jàng it, jënd leen ko, teg ko seen néeg, bët bu seen ngeen ubbi ko xool ko. Kon loolu la def ci tarjumaan ja. Te it lim def ci tarjumaan ji noonu, maanaa yi nekk ci biir téere bi it loolu la làmb. Ndax boo demee ca badia googu ma waxoon la, bam cay jàng mu naan ko badiu ya rasaqu ya fataahu iftax lana baabaka bil fatah. Mu def ca ne bi baabihi bi baa'ihi basir iyaalan abada waatihim fawqa munahum sarbada. Yow Yàlla, sama njaboot gi ci baa gi nekk ci badiu, Yàlla na nga leen bégal ba faw nag, bég ba faw. Buñ bég tey suba ñuy jooy. Kon nañ bég ci àddina, waaye nañ bég ci àllaaxira. Waaye nag luñ mébét bëgg ko, suñ ca tuñ tuñee, Yàlla na nga leen ca jox lu kowe seen njort. Kon li ma waxoon ci gannaaw rek, ku góorgóorlu rek ci njaboot gi, ci dëkk bi, loo bëgg da nga ko am. Ndax waxut ne Yàlla na la Yàlla jox li nga bëgg, la ko kowe. Wa ahtihim fawqa munaahum. Nga ne tey rek mu ne deer sarmada faw. Mu andi ca badia ga mu ne bi daalihi durrir alayhim minana waltaadihim waltaafasan maskana. Ca deel googu, yow Yàlla, Yàlla na nga bëbbal di sotti ci seen kaw ay xéewal yu bari, waaye Yàlla na nga leen jubal. Ndax bu xéewal amee te borom jubut, beew daf cay teg. Mu ne kon Yàlla na nga leen jox xéewal, waaye Yàlla na nga leen jubal. Boo leen jubalee ba pare, nga sàmmal leen seeni kër. Kon bu ñu góorgóorloo, gis nga, xam nga am na loo xam ne ki ko xam, waa Laamaram yi ma àndat ak dëkk yi, buñ ñëwee dañ may wax ne: "Waa Bamba, lu tax ñuy xeew seen nag yeeg seen xar yi ci ëtt bi te sàcc du ko sàcc?" Ñun ku ko fanaanaloon fee, bu bët setee doo ko fa fekk. Kon loolu buñ ci góorgóorloo tuuti, ñaanu borom gim ñaanoon ne Yàlla na Yàlla sàmm kër yi mu ngi ci. Buñ ci góorgóorloo tuuti rek mu continuer. Ca biir téere ba it mu ngay wax naan: bi yaa'ihi yasir lahu lana kulla asir wa yasirin lana ilayka fil masir. Lépp lu jafe, Yàlla nag ñu ko yombalal, waaye suñuy dox jëm ci yow it, Yàlla na yomb. Kon ci gàttal, loolu rek lañ lay wax ci téere bi, ndax timis jaa ngi jege, waaye loolu rek lañ leen doon wax ci téere bi. Ngeen xam ne ay sëtam nag ñoo ci góorgóorlu, fexe mool ko. Xëy na du ñàkk ku koy liir, loo ci gis ci njuumteeg yooyu wala jaxasoo, boo ko ci déclaré, dana tax balaay deuxième mool bi ñëw, ñu defaraat ko ca. Kon dañuy wàcce sunu kàddu foofu, jéem a jox sëriñ bi nga xam ne mooy borom jotaay bi di Cheikh Bachir, moom Sëriñ Moussa, mu joxe ay kàddu balay timis di jot, ñu ñaan. Su ko defee ñu daldi tasaaroo. Téere yi, ku ko soxla, boo demee ci sët yooyu da nga ko gis. Su ngeen gisee Mot Lamin mii nga xam ne moo yore Bamba TV, su ngeen jaaree ci moom dana leen wax xale yi nga xamante ne ñooy wecceeku téere yi, 200 lañ koy wecceeku. Xam naa nag liggéeyu ci lu bëri, waaye ngeen fexe mu jeex. Bu jeexee rek mu mën a dem liggéeywaat leneen, ndax xaalisam la jël dugal ci. Su xaalis ba génnee rek mu mën a dem liggéeywaat leneen.
Kon ñu ngi nuyu bokk yépp, di leen siyaare, ñaan jullit yépp ñu maase ñaan ci Yàlla def ci jàmm, ndax Seyxul Xadim radiyallahu anhu muy laaj ci njaarim, dañu laaj ne ko ndax Yàlla bind lu gën jàmm? Mu ne Yàlla lam bind ak lam bindagut xawma ci dara, waaye li wér mooy bindut lu gën jàmm. Kon yal na Yàlla def réew ci jàmm ci réew mi, def ko ci njaboot. Ñuy sant Yàlla bu baax nag ci jataay bii, ndax àdduna dafa bindoo ne saa boo niwu ca la nga war a nekk rek, ne ci leneen loo warta ne. Kon bu nu Yàlla defalee tawfeex, ñu seet la ñu war a ne, ñu ne ca. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci santit mag ñi nag. Damay faral ne di wax ne mag ñi dafa am ay bari ci Alxuraan yoo xam ne mag ñii ñoo taxoon Yàlla wàcc ko. Bokk na ca wa alaamaatin wa bi najmi hum yahtadun. Am na ñoo xam ne màndarga yi ñuy dund rek, boo ko xoolee rocc rek dal di jub. Am na ci biir Alxuraan wa in tutiihuuhu tahtadu, ñoo xam ne ku leen topp di jub. Am na bu sunu Borom waxee ne atii'u Laaha wa atii'u rasuula, yëmul ci yonent yi rek. Ku fi wutu yonent yi, ku ne ci yonent yi nga bokk. Te moo borom xam-xam yi ñoo wutu yonent yi ci kaw suuf. Kon mag ñi nga xam ne ñoo demee ne Alaaji Ablaye Seck, yar seenu njaboot ci xam-xam ak liggéey, fexe ba seeni xol dund lislaam, ñooñu yar ci seeni sët, waxtu wur ne war nañ leen a njukkal. Ndax jàmm ji jiitu mooy nit ki xam li mu war a bëgg ak li mu war a bañ. Te loolu doo ko xam mukk te doo ab jullit. Bala ngaa doon xam li la war ak li la wër rek, sëg njullit day wér. Bu sëg njullit wéree, da nga xam li nga war a def ak li nga warta def, ak li nga war a wax ak li nga warta wax. Yàlla na nu Yàlla dimbali nag ba wéral sunu njullit ba duñ dugg ci lu nu warta dugg. Ñi nga sant bokk yépp nag. Cheikh Mouhamadou Bassir, Serigne Moussa bi mu nu fi yebal wax na ne dafay ñëw ngir moom doom la fa, dafay ñëw it ngir Yàlla dogal muy seen jëwriñ ci wàllu sëriñ bi, waaye ne dafay ñëw ngir wëllëre woo xam ne dafa doxoon diggante Alhaaji Abdoulaye Seck ak Cheikh Mouhamadou Bassir. Dëkk bii di Madinatu Salaam, bari na ñu xam tey Madinatu Salaam yi te xamuñu cosaan.
Njaareem la ñëw ci Seexul Xadim, Seydina Aliou Seck yónni ko fa. Ñu dalal ko ci néeg boo xam ne Seex Mouhamadou Bassir moo fa nekk. Mu laaj ko ne ko: "Dëkk bi nga jëkk a sanc ci sa nu mu tudd?" Mu ne ko: "Madinatu Salaam." Mu ne ko: "Maa ngi waaj sancub dëkk, danaa ko ko tudde." Loolu mooy cosaanul Madinatu Salaam. Te tur woowee Seex Mouhamadou Bassir mi ngi ko jëlee ci làmmiñu Seexul Xadim. Kon dëkk bi dëkk bu mën a barkeel la, te Yàlla te barkeel na, te Yàlla na gën a barkeel ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon Alaaji Seex Mouhamadou Bassir, ñëw nañ fi ci tànk yooyu yëpp. Alaaji Ablaye Seck mii, bi nga xamee ne Seydina Aliou wàcc na, mu dem Makka, def xalwatu ci biir Makka, laaj sunu borom ku ko Yàllay booleel. Sayxul Xadim la gis moom Alaaji Ablaye Seck. Mu ñëw Daaru Wanaar, wàcc fa ci yoor yoor, sol jàllaabi bu weex, yor kaamilu alxuraan, taxaw ci pénc mi, laajte nag: "Ana kër Alaaji Abdoulaye Seck?" Ñu ne ko: "Sëñ Mouhamadou Lamine mii de mooy xalifa Seydina Aliou." Mu ne: "Déedéet, Alaaji Abdoulaye Seck lay laaj." Ba mu ñëwee Makka ab diir, Cheikh Mouhamadou Bassir ñëw ci pénc mi, nuyoo ñam fekk, mu laaj leen ne: "Ana Alaaji Abdoulaye Seck?" Ñu ne ko: "Ah, penc kër gee de mooy kër xalifa bi, kër xalifa Cheikh Alaaji Seydina Aliou." Mu ne: "Déedéet, man de Alaaji Abdoulaye Seck laay laaj." Ba ñëwee wax ko ne ko kat daa am gan gu ñëw ci pénc mi di la laaj. Ñu won ko kër Alaaji Sëñ Mouhamadou Lamine. Mu ne: Yow la soxla. Mu ne: "Nañ ma ko indil." Ba Alaaji Ablaye Seck seene Seex Mouhamadul Basir mu sol jàllaa bi ba mu gisoon ca Makka, yor kaamil ba mu yoroon ca Makka, wax nañ ne am na fa waxtu woo xam ne xamul fu mu ne. Sëriñ Basiru jéggi ko, ñëw toog ci lal bi ba mu ximmiliku, mu ne ko: "Abdoulaye, xanaa xamoon ne maa la feeñu woon Makka?" Keroog la ko jox boppam. Kon diggante Seex Mouhamadul Basir ak njabootu Alaaji Ablaye Seck lu yàgg la, te lu Sëñ Tuubaa sos la itam. Kon ni ngeen xam ne bis bi dañ cee bokk, yéen ni ngeen ci bokk. Nuy ñaan Yàlla ngeen yàgg koo woote, njaboot gépp Yàlla sàmm leen te jubal leen te barkeel leen, defe leen wërsëgu lew woo xam ne dañuy delloo lépp ci Yàlla. Dafa xaw a xat nag, ñi ngi jéggulu, waaye ngeen xam ne Serigne Moussa daal waajur la leen jàpp ngir digganteem ak Cheikh Mouhamadou Moussa mi baayam ak digganteem ak maamam Cheikh Mouhamadou Bassir. Kon na ngeen xam ne ñun danoo bokk ci bis bi, dañoo waroon di teel a ñëw, mën naa ne ñoo fi waroon a jëkk, ñoo fi waroon di mujj, waaye jamono nag moo xate noonu. Waaye loolu kon noo ngi koy jéggulu te di leen xamal ne waxtu wu ne sono xole ngi ci yéen. Sëriñ Moussa it, man mi nga xam ne maa dox sama digg seen diggante ak moom, maa ngi xamal mboolem taalibe yi ak bokk yi nga xam ne dañoo aju ci yéen ne li ñu leen di jox ngir Sëñ Touba, yéen a ngi koy jox Sëriñ Moussa. Cheikh Mouhamadul Mountakha wax na ma bis ne ma: "Moussa de, lu ko taalibe yi jox ngir Sëñ Touba, mu tànn la ca gën yët ma ko ngir Sëñ Touba." Kon na ngeen xam ne li ngeen koy jox, mi ngi leen koy joxal Sëñ Touba, te foofu lu ma xas dugg day yokk waaye duutu wàññi. Yàlla noonu Yàlla defal jàmm, defal nu tawfeex ci barke Cheikh Mouhamadou Bassir. Ñu nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.